Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Fees rek. Xaw ma saf na suukar, xaw ma saf na, xaw ma saful. Man genre nit boobu laa. Te man duma xeeb doomu aadama. Man tey nit mën ngaa yor sa mbaxalu keccax ma bokk kook yow te naan la saf na, dolli ma kaani. Nga yor mango ma ne la may ma. Ba tey damay ñaan même Sénégal bu ma demee ko yor mango ma ne la may ma. Waa léegi nag des fois ñoom ñi may xuloo dañuy nekk ay complexe. Xam nga ngay xuloog yow nga nekk complexe, ngay xuloog koo xam ne nekkul complexe dafa metti. Man duma complexe. Bàyyi leen ba ma dem Sénégal bii paa dama leen di filmer ngeen xool. Ay vert blanc laay dugg, ay Njaga Njaay, ay super. Parce que man lijjantuma ndayu loolu, man sama dund bopp laay dund. Xolal man na yomb rek, man na yomb rek, man duma gaspiller. Yàq rek laa bañ, parce que xam nga lu tax dama doon toog bëgg ko te duma ko am. Kon nag su ma ko amee duma ko yàq. Foo fekk ku yàq rek daa xamul, parce que yàq baaxul, gaspiller baaxul, même boo ko mënee sax bu ko def. Man tey su ma gisee nit sax di yàqu sama xol da ciy metti, day mel ni affaire bi man maa ko moom, day mel ni affaire bi man maa ko moom. Man tey mënoon naa dem Sénégal jël appartement meublé comme ni koy ñëpp di defee, loué oto, xaw a xëmbal, su ma xëyee dem virage wala ma dem Pointe des Almadies jënd tubaarikàlla, jël sama transat def sama deux pièces, lu ñor ma commandé. Yaa ngi dégg bu Gibson waxee ma ne ko eh was ist denn los, come here, pour nit ñi xam ne Allemagne laa jóge, eh Luca pour ni. Mais nekkuma sax ci ndayu loolu. Man Kër Massar laay dem suñu kër, maamul fu ma tëdd, ñu ma rëkk sama mat laa di tubaarikàlla 30 000 teg ndayam ci digg saal bi tëdd nelaw. Su ma yeewoo yónnee deuxième quart, yónnee potu ton, xale yi togg ton, def kaani, def mayonnaise su loxo, yaa ngi dégg, segg kafe gi, mën ndékki ba dagg. Su ma paree may demal sama bopp marché dem jënd jën ndugg, su ma paree ñëw. Man ci level boobu laa nekk. Moo tax yéen ñi concurrence ak di ma pousser au bout, barke Serigne Saliou Mbacke da ngeen di sonn, parce que man nekkuma man ci level bi ngeen nekk. Ma xaaral seede Yàlla daa mel ni samay doom wàcc nañ. Wala entrée xale yi nag moo gën a neex, su ma leen di ubbi dañuy fecc vert. Aywa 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 aywa
Ay waay ay waay ay ay waay
aywa aywa ay aywa.
Yaa ngi ci jàmm, naka mu naka def?
Waaw waaw, wàcc nga.
Ay waay.
Ay waay ay waay ay waay
ay waay ay waay. Oh mama.
Ay
ay waay ay waay ay waay ay waay
ay waay ay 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 wuyu ma.
Ay waay.
Yaa dëgg la, waxtaan bi yëpp neex na. Nein, heute du hast du Nachhilfe. Heute ist Mittwoch. Doch.
Er war gestern nicht.
Doch. Dëgg la de, waxtaan bi yëpp neex na, waaye dangay dem cours du soir. Alma jeget bi kam si neem daan tache bica. Waaw waaw, mu toll waxtaan bi yàqu na ndax ah dëgg la de, waaye cours du soir bi mënu cee ñàkk. Waxtaan bi neex na.
Ich sag nichts mehr.
Ay waay bi neex na lépp. Wenn du kommst, du kriegst 10 Euro.
Ich auch. Ich auch.
Aber jetzt, wo ist meine Jacke?
Oh.
Aber wo ist meine Jacke? Ich habe nichts gesehen.
Mama, ich begleite dich so.
Ja, Warte mal. Waxtaan bi yàqu na ndax cours du soir bi ma ne ko dangay dem am. Am. Warte. Da. Tschüss.
Geh jetzt schnell. Waaw kay, waxtaan bi yëpp yàqu na nag, ay waay jéeg lépp, parce que daa fàtte woon ne tey day dem cours du soir. Ok. Und Luca, wohin? Waaw. Laay mu ngi découragé ci saa si. Waxtaan bi kaf gi neexoon na, xamul woon ne tey daa war a dem cours du soir. Ma ne ko dëgg la, kaf gi neex na, waaye dangay dem, mu nga mer bay toj.
Ciao. Ciao.
Ciao. Yow loolu xoolal seen barki Seydina Muhammad, seen entrée dàq suba la tabaski. Ci buntu kër gi la ñuy commencé di fecc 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 mu rëy moo xam ne ay waay ay waay de la ñuy dugg see. Waaw waaw.
Sama waa ji, dama laa namm trop.
Sama waa ji, namm naa la.
Sama waa ji, sama waa ji. Nelaw Noppalu.
Waaw.
Waaw, tubaarkàlla.
Sangu, noppalu, répétition.
Nelaw, répétition ak garu.
Amuñu benn temps.
Déedéet, jot amul.
Déedéet, temps amul.
Nelaw, noppalu, répétition ak garu.
Dëgg la, sama xarit bi.
Nuyu naa
Waaye temps yi nag xew nga nag, xew nga nag, ngay rëkk dëkk bi nag normal.
Déggal loolu.
Waaw, nga xew mën mokkal maîtriser.
Ma ne ko déggal loolu. Waaw.
Tey daal tubaarikàlla, tey daal waxtaanu àdduna laa siif.
Waaw, tey fi nga siif dafa baax sax ci ay côté santé mentale.
Waaw, tey moom dugguma ci débat kenn.
Xam nga xale yi war a dem faju ji, dem hôpital di waxtaani ci ay ak ay psychologue.
Waaw.
C'est très important ak àdduna bi fi mu toll nii, stress bi ni mu baree nii.
Dëgg la.
Il faut ngeen di seeti psychologue bu dee benn 30 minutes sax ci semaine bi.
Dëgg la.
Waaw, benn yoon ci semaine bi wala deux fois ci deux fois ci dans.
Waaw, Modou Mboolou, mbaa xam nga ne tubaarikàlla dëkk bi ñëpp a dépressif.
Man mii maa gën a dépressif ñëpp drox, man dof naa bu yàgg.
Xaaral, kii nee na ma il partait toute seule à l'école. Ñun Allemagne fii, à partir de 6 ans, xale bi bu duggee école mën na yóbbu boppam, mën na indi boppam.
Déggoo li moom, dépressif bi ñëpp la, man mii sax def dof naa bu yàgg.
Waaw, ñun Kooku ma wax loolu, ñun Allemagne fii xale yi ñoo yóbbu seen bopp école, ñooy indi seen bopp à partir de 6 ans, 7 ans.
Yàllaa may suturaal nii rek.
Comme yéen, comme France ak yéen Italie, li ngeen naan c'est interdit, ñun loolu amu fi. Waaw, ñun fii amuñu problème yooyu. Xale yi dañuy dem, man gëj naa yóbbu samay doom, ñooy yóbbu seen bopp, ñooy indi seen bopp. Cours du soir tam ñooy dem. Rox nous interdit. Waa yéen lañ ko interdit, mais ñun interdit wuñ ñu ko. Fii boo génnee di liggéey, xale yu am 6 ans da nga leen di gis ñu yóbbu seen bopp école. Mais tamit Europe bi dafa metti, il faut ngeen bàyyi xale yi ñuy dem ak seen bopp, parce que mënoo foo toll ngay topp si ay ginnaaw xale. Man samay doom, Luca day jënd mburu, Gibson dama koy yónni supermarket des fois bu ma manqué soble, genre truc yooyu, wala mu bëgg chicken wings wala dara, mooy dem supermarket yor vélo dem jëndal ma li ma soxla lépp, su paree indil ma ko, macha Allah. Parce que fii mënoo topp ci ginnaaw xale yi tout le temps. Waaw, loolu dafa metti. Xale yi il faut ngeen jox leen confiance tuuti. Waaw, mais nag day fekk dëkk bi tam am sécurité. Bu dee nag sa xol mayu la ko ak yenn dëkk yoo xam ne, wala nga dëkk ci endroit yoo xam ne, man fi ma dëkk ci benn village la boo xam ne dëkkuma ci stade bu mag a mag a mag boo xam ne day am ay drogué, am ay kii. Fi ma dëkk village la boo xam ne presque ñëpp a xamante. Xale yi mën nañoo génn fo fu ñu dem tamit, ku leen xam da leen di seen, du am problème. Moo tax des fois nga dëkk ci village yi avantage la, parce que foofu day am ay nit ñu normal. Mais boo dëkkee ci stade yu mag a mag a mag yi day bëri ay étranger. Waaw, Ali ba ngi noonu, sama waa ji Ali, bu ma paree woo la. Boo dëkkee ci stade yu mag a mag a mag yi déjà doo am place. De un, day bëri ay drogué, ba pare day bëri ay tataarement, sama waa ji maa ngi lay nuyu. Ba pare day bëri ay alcoolique, ba pare day bëri ay nit ñu bon. Yow yaa ma gën a xam. Ba pare.
Te Rox, doguma la de, sa challenge bi da cee rëkk lu àdduna bi yëpp di coow tataarement.
Waaw, yow tataarement kooku sama rakk la, mu ngi nii Francfort.
Bëgg la. Xam nga challenge bi démb dafa samp def ci vidéo bu viral boo xam ne àdduna bi yëpp di ko coow.
Waaw, ba pare mu jonga ma nag.
Waaw, ak a jongoma.
Waaw.
Min mokkal maîtriser.
Waaw, dëgg la, vraiment sama rakk la, ku baax la.
Waaw.
Waaw, nit ku baax la, nitu valeur, yaayam baax. Léegi looloo nekk avantage u nga dëkk ci, man dëkk bi ma dëkk mën naa ne sax nekkul village, parce que am naa supermarket, am naa yëpp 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 yi nga xamante ne dañ koy soxla.
Mais des fois ville yu mag yi, pour nga éduquer fa say doom day metti. Kuréel bisaan ville yu mag a mag a mag yi, man damaa ragal ville yu mag yi. Man looloo ma dal. Man ville yu mag a mag yi nii, comme ay capitale, comme ay city, maanaam city daal. Waa, man dama ragal ay city. Man daal villageoise laa. Waaw, parce que man dëkk bi ma doon sëy presque foofu, boo xoolee man kese man maa fa nekkoon presque nit ku ñuul. Benn village la boo xamante ne Dorf boo xam ne su ma génnaan da nga gis mairie taxaw seen palanteer yi di ma yër. Mairie dañuy taxaw seen palanteer yi di ma yër. Des fois ma nuyu nit ba romb la, nga taxaw rek di ma xool ne jàkk, parce que village ba mu daj man rek man maa fa nekkoon nit ku ñuul. Côté Leipzig, côté yooyu moom miinu ma ko. Village moo gën. Non, man ci man fi ma doon sëy ak fi ma dëkk presque sorewul, presque 30 kilomètres la, 30 kilomètres ak fii presque même ci Landkreis bi la, même région bi la. Waaw, ma déplacé wu rek, mu ngi mel ni tey Dakar nga nekkoon Caaroy, après nga jóge Caaroy dem Kër Massar, comme ni ma ko mën a waxee, wala nga jóge Kër Massar dem Mbour, ça dépend, mais ci même Landkreis bi la, xam nuñ koy waxee province. Ba pare village mooy gën, école yu baax yi ci village yi lay nekk. Ba pare nit ñi duñu bëri. Ba pare bu fekkee da nga lijjanti affaire këyit, village moom mooy gën a gaaw. Tey da ngay gis koo xam ne day dugal passeport am di xaar ay ati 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 at pour jot ko, wala nga gis koo xam ne day dugal benn këyit di xaar. Mais man gis nga sama village bi, loo fi déposé balaa semaine bi di jot ñu woo la téléphone ne la kaay, wala ñu yónnee la lettre bi. Village lépp loo fi lijjanti day gaaw, parce que bureau yi day vide, bureau yi day vide. Mais tey boo demee ci stade yu mag a mag a mag yi, tey sa passeport jeex nga di ko renouveler, wala nga soxla fa benn këyit, wala nga am loo fa dugal nga di ko, day jël temps, parce que fi nga dëkk la, stade bi dafa bëri nit. C'est que te am na ñoo xam ne ñoom ñoo la njëkk, léegi il faut ñooñu pare. Moo tax chaque jour dëkk yu ndaw yi moom mooy ëpp avantage. Ba pare vrai tubaab yi, vrai noble tubaab yi, vrai tubaab yi am xaalis yi, duñu dëkk ci cité yi, parce que ci village yi la ñuy dëkk, parce que dañuy am seen tool, am seeni bien, am seen yëpp. Ñoo nekk villageois, ñoo nekk milliardaire tubaab yi. Cité bi boo xoolee tey ville yu mag a mag yi, ay étranger lay gën a bari. Europe de l'Est bi ñoo fay ñëw ak Russe yi, ñi nga xam ne dañoo ñëw pour wut si, ñoom ñoo fay ëpp. Allemagne dëkk bu neex la. Ah vraiment daal Allemagne daal en tout cas, ah dëkk la boo xam ne nit ñi fi nekk yaru nañ, nit ñi correct nañ, te macha Allah dëkk boo xam ne la ku xëy yaa ngi wuti loo am. Nit ñi ba pare ñëpp respecté nit. Non, raciste moom nit ki moom moo koy def ci boppam wala ci comportement am. Dama lay laaj affaire raciste ci comportement nit ki. Man musuma dund raciste. Man affaire raciste man musuma koo dund, parce que nit boo nekkee ci dëkk, ngay sol yére yu set, yaa ngi dégg, nga bokk ci nit ñi, nga fexe tam am écoute, ah nga fexe tam di jaxasoog nit ñi te nga bañ leen a ragal, ngay participer, bañ a doon complexe. Même boo déggul làkk bi sax del participer, parce que tubaab bi amuñu problème. Ñun rek ñun ñoo am ay problème mu article yeeg yooyu. Waaw, mais nag mënoo ñëw nag ci dëkku jàmbur, boo xëyee sangoo ay saafara mel ni Balla Gaye, boo xëyee sangoo ay saafara nga am esprit bu négatif, ku la xool nga ni kii lu tax mu xool ma, sa doom yi fu ñu jàngee nga indi fa boucan naan dañ leen a bañ, dañoo raciste, nekk ci dëkk bi mel ni njéeme dof di indi ay problème ci biir.
Xale yi nee nañ yaa ngi seen TV Rox, xale yi nee nañ yaa ngi seen TV.
Xale yi nee nañ waa Sen TV yow lañu yow lañu sifal.
Waaw, waa Sen TV.
Bougane Gueye.
Waaw la, tubaarikàlla.
Waaw.
Waaw, Alaaji Bougane Gueye mu baax mi nag riis gën xelu xale ma jàppoon rek ma naan nenu baxal, waaye nekkoo dara ci. Waaw, ba pare Bougane am jom, tukki woo yàgg, tubaarikàlla, kenn jëliwu la, dangaa dem wuti ñëw investir sa dëkk, di employé xale yi normal. Bougane Gueye baax, mën a def lu baax, am jom, gëm boppam, journaliste bu mag bi, ndar-ndar bi, kenn du moom. Day yàgg rek, mais président moom xoolal da nga koy dégg ni normal.
Ale ma des ñam re.
Waaw, Waaw.
Bor ndar-ndar bi sama waa ji tubaarkàlla.
Siifal loolu.
Moom la ñu dénkoon moomi Dani Gueye.
Moom it Dani Gueye moom la ñuy jooy te noppeeguñu mbollu.
Sama waa ji moom la ñuy jooy te noppeeguñu Bougane Gueye Dany.
Waaw waaw. Ak am personnalité.
Boo siifalee bu ñu siif sa télé bi bu siifalee rek su war na.
Ba pare am fit. Ba pare mbollu man li ma ci gën a neex. Eh yow moom nekku ragal de.
Intellectuel la.
Eh yow moom nekku ragal ah.
Ah.
Moom du ragal de.
Te kaay ma wax la nag à tout moment mës dina mës a yor Sénégal de.
Ah kon xam nga man est-ce que xam nga non man dama koy gis man ci président de la république mbollu.
Ah yow bàyyi ma yow. Bougane rek.
Man dama koy gis ci président ah. Dama koy gis ci président.
Moo mën moo ëpp doole.
Dëgg la parce que arñe baa ngi fi caractère baa ngi fi. Yaa ngi dégg ak dégagement bi. Waaw waaw. Fii mooy kër caga ji lu ñu dugg mën nañ cee génn normal. Ambollu ma ne ko ci fii mooy kër sulaar seeg caga si.
Loolu la ñu xam xamuñ ne fii mooy kër caga ji. Fii dañuy wax lu ñu saf. Ñu wax tey léegi boo nee yaa ko waxoon ñu ne la waxuñu ko ndax ñu baat ñu ne suñuy wax.
Lu ñu neex. Moo ñu ne la aram fii naan sàngara lu ñu dugg mën nañ cee génn normal.
Yow bàyyi maag ñi yow xale yi di di wax ay bal Bougane mën moo ëpp doole.
Dëgg la. Moo moo ëpp doole.
Te maa xam nga ne noonu la mënee lu baax.
Loolu laa dégg naa dafa gaaw.
Il est très social.
Dëgg la de tubaari kàlla ba.
Waaw waaw.
Te li ma gën a neex ci moom.
Sama jeeg baa ma ko yëkkaloon moom i Dani Gueye. Ma ko doon fekk cité ma ko doon fekk Sacré Cœur côté waay cim.
Waaw ba pare
Waay fa waay fa kër ga nekk waay.
dégg nga loolu. Waaw waaw.
Sama waa ji tubaarkàlla Bougane Gueye Dany mu baax mi war naa mën a nekk.
Cité kër góor gi du cité kër góor gi.
Dëgg la.
Nuyu naa ba wala.
Te ba pare tey jii xoola su ko neexoon. Tubaari kàlla nag mën naa bañ a fay taxe waaye ay taxam da koo fay ci heure ak temps ñu bindal.
Da koy fay normal amelul réew mi benn bor.
Déedéet amelul benn bor
Li ngay dégg ci gars yi blanchiment d'argent dóorkat sàcc yi mosoo ko ci dégg moom liggéey rek.
déedéet. Non non. Moom daa tere dem États-Unis dem liggéeyi.
Liggéey waaw. Cité kër góor gi waaw këram nga cité kër góor gi.
Dem liggéey ba mu amee.
Sama waa ji maa daan dem këram.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Chéri moomi Dani Gueye.
Dëgg la am jom.
Waaw waaw.
Waaw waaw. Tubaarikàlla futur président arña baa ngi fi caractère baa ngi fi
Maa la ko wax góor aw baaba caam sama waa ji tubaarkàlla ak mën. Waaw.
intellectuel baa ngi fi. Te tamit mollu mbollu xam nga ne loolu tamit nag war naa mën a ne. Waaw waaw. War naa mën a ne.
Waaw waaw.
War naa mën a dégg tubaarikàlla nag monsieur le président nag ci digg réew mi.
Dalaari waaw waaw ak a war a mën a nekk tubaarkàlla.
Son excellence.
Mbollu luy loolu.
War na koo mën a nekk war na koo mën a nekk sama waa ji tubaarkàlla góor aw baaba caam war naa mën a ne.
Waaw waaw. War naa mën a nekk.
War naa mën
Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
Dañ ko doon stand by rek.
a nekk sama waa ji saa boo langee mu riis.
Waaw yàlla baax na.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
Jula jula.
Rox, nga ne Bougane day fay impôt normal, yoralul kenn.
Bougane rek laay topp day fay impôt normal.
Ba yoralul kenn day fay impôt yu normal.
Yorelul amalul bor benn réew.
Boo demee impôt et domaine ay facture am bu xolal moo nga fa. Da koo fay normal. Amelul kenn.
Dama laa bëgg.
Ba pare ku mu xuloon nag yow yaa ko tooñaa moom dañ koy tooñ. Waaw. Mais li muy wax noonu e dëgg moom Sénégal la ko ñoraan.
Yow Bougane tubaab la Rox.
Tubaab bu ñuul la Sénégal la ko ñor.
Kooku tubaab bu ñuul la. La ko Waly Seck woyoon woy wuree wut Bougane tubaab bu ñuul la ndeysaan.
Dëgg la. Dëgg la.
Réglé. Intellectuel de haut niveau. Ba jàngi jotee dafa jàngi.
Waaw waaw. Dëgg la.
Ba uti xam-xam jotee dafa uti ay diplôme.
Waaw waaw.
Tubaab bi jox ko ko.
Dëgg la jàng civisme la.
Mu andi métier am Sénégal.
Dëgg la jàng civisme moral.
Métier di dóor waar ci un la tàmbalee ba lii mu yor nii. Mais est-ce que xam nga ne Bougane milliardaire la?
Ah bu baax de day ci milliardaire la kay.
Multimilliardaire. Directeur la. Entreprise bu mu yor moo ko moom.
Dëgg la.
Abbaaniwul fenn de langaamuwul ci kenn.
Non non la ngaamawul.
Ba liggéey jotee daa liggéey tubaarkàlla.
Déedéet. Waaw waaw.
Laay lay la lu sama waa ji Bougane Gueye Dany mu baax mi.
Waaw waaw. Dëgg la.
Waaw.
Bal mbullu. Dëgg la.
Sénégal dafa bari ay ndaanaan de.
Waaw dëgg la. Léegi mbullu foofu lay jaaraale maam lu ma siifaale ñu tuuti rek.
Ñëwal siifal siifal sama waa ji tubaarkàlla.
Kuréel Mbisaan nee na kii ban Rox la? Kii Rox politicien la, politicien 1960 yi boobu la, bu leen ko ko jàppe.
Dëgg la.
Tëj naa sama micro.
Mu ngi noonu nag mu ngi noonu. Ah waa.
Roxu mais dama may maam ci ku ma siif tuuti wala ñëwal après ma siif.
Non non siifal ñëwal siifal.
Tey damaa bëgg siifal développé sama waa ji.
Non non siifal ñëwal.
Xam nga ñëwal ñëwal sama waa ji ñëwal rek.
Déedéet yow ñë moo yow.
Ñëwal sama waa ji ñëwal tey dañuy mbeeraay dañ laa namoon.
Kon doo jël. Noo ñëwal tubaarikàlla.
Sama waa ji ñëwal.
Yow mbollu ñëwal nga siif, parce que sànq yaa ñu ngi woon ci
Waa julaa
Siifal.
dépression, yaa ngi doon wax lu am solo, siifal ba pare ñu yeggale ci thème bi.
man mii damaa dépressionné man maa gën a dof ñëpp. Man ci wàllum dépression moom mën naa ca développé.
Man signe de man damaa dépression normale, damaa am ay psychologue, am suivi psychologie, voilà, am ay psychiatre yu may xool par mois normal, ay garab, man damaa man normal.
Ma jigéen Jóob, dëgg la.
Damaa dépressionné, dem naa yàgg na.
Dëgg la, kii bi la, weetaayu Europe gi la rek.
Bon, weetaay Europe bi la. Man def naa bu yàgg, man dem naa de.
Weetaay gi la.
Man bu loon TikTok bi nii tekkeeku naa bu yàgg.
Sëriñ Tuuba Mbàkke.
D'une part baaxul, mais baax na ci suñu côté mental, ci côté santé, suñu santé mentale.
Dëgg la, ak ndox mi dafa am calcaire. Dëgg la.
TikTok dina am luñ ci joué lu bari.
Dëgg la, ah waaw.
Day dindi lu bari ci ñun. Ay métit yu métti lañ koy dund, dañuy nekk suñ kër yi stressé ba nelaw sax duñ ko mën. TikTok bi moo ñuy soulager, ñu waxtaan ba suñ tëddee mën a nelaw.
Dëgg la.
Loolu beneen application mënu ko lu dul TikTok.
Waaw. Dëgg la.
Sama waa ji mën mokkal maîtriser Rox borom ñetti M yi, yow rek laay topp.
Waaw, mu ngi noonu.
Laay lay loolu siif leen ba ci kanam.
Waaw, kon léegi Alaaji Moodu Mbollu, léegi loolu dañ ko ci doon tubaari kàll rek. Ah waa, Alaaji Bugaan Géey Dani mu baax mi. Waaw, mu ngi noonu, loolu tubaari kàll.
Jom ko bari valeur Bougane Gueye mu baax mu riis mi.
Ma ne ko ñamali la léegi nag, ñamali la léegi, jeex na.
Mën ko.
Léegi fan lañ nekkati woon? Mbarakataa ngi noonu suñu cimetière yi. Mbarakata de tey suul na koo xam ne.
Waaw.
Waaye yow, man kooku dama ko romb, yow mu may rëkkal te Yàlla xam na ne tudduma ko de.
Bu ko tuddee wérul, dof la, law bekki la.
Moom tuddee dafa am problème psychologique.
Dafa am problème psychologie, moom li ma dala ko dal.
Xala bopp ah dafa am problème. Rox Mactar Diagne, est-ce que duñ ci laal tuuti wala?
Bu ko fi Bu leen ko sax tudd mu fi am
Waa.
Ma siif si wala?
problème.
Mboolu tëjal ñu ñëw ci kooku waa.
Hmm? Pour comme d'habitude rek li ngay wax.
Waa, ñëwal man kooku.
Comme d'habitude li ngay wax, nañu gën a sensibiliser xale yi ñi xam ne amuñu mental de fer, nañu moytu. Ñu bañ di juger nit ñi gratuitement. Da ngay gis koo xamante ne famille am si boppam ñoo koy jëkk a yàq.
Dëgg la.
Famille am ñoo koy jëkk a yàq. Parce que imagine nit ku la xamul, Rox, mënu la def lu bon, nit ku la xamul mënu la yàq. Des fois sa famille ñoo lay yàq, di yàq si sa yaay lay commencer. Du fi tekki du am, du fi tekki du am. Ngay màgg am jom di màgg ba Yàlla dimbali la, ñuy lay pousser à bout. Imaginez yaayam am AVC. AVC feebaru stress la, Rox, nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
AVC feebaru stress la. Nga am feebar bu lay ronger intérieurement, mu jaral la nga jël sa vie hypothéqué ko. Loolu dara gënu ko metti. Boobu moom il faut ñu si man dama affaire bi daf ma touché.
Waa léegi moom man damaa bëgg a xam problème am bi, moom lan moo ko daal, ban problème la am?
Moom d'après li mu bind si li mu fi bàyyi bokk ñun, d'après li ñu liir bokk, moom nee na dafa amoon benn feebar comme xam nga boo xamante ne depuis 2020 la ko am. 2020, depuis 2020 mu ngi souffrir loolu. Mës na génne confessé wu ci kenn, mais waxam da ko fekkaat ci toile bi.
Waa.
Fa waxam bi da ko fekkaat ci toile bi. Mooy nit ñi seen ñàkk mandu rek. Da ngay ñëw dénk leen sa ay wax, ñu séddale ko. Affaire bi xam naa gën a ti ko rongé nag, mu renfermé wu ci moom. Ñu commencé di ko juger naan dafa bon, dafa soxor, dafa xat. Xam nga tam acharnement yu métti yooyu du ñëpp ko antal. Mooy li nga doon wax ci sa introduction, sa commencement.
Dëgg la.
Du ñëpp ko antal.
Dëgg la.
Mental de fer dëgg mooy évoluer Sénégal. Billaahi, loolu daal moom on a il faut daal ñu mos si tuuti.
Waa léegi man waa ji damaa bëgg a xam moom lan la, moom dafa xaru wala lan la, moom lan moo ko metti ba mu xaru déjà.
Dafa xaru, mais nee na bu ñu juger actam comme xam nga tey jii suñu insister si xaru bi ah.
Mais xajana Xajana xaru bi tamit ñu ngi naan nañ xaar tuuti bu autopsie bi génn parce que am na ñu naan est-ce que xaru la.
Vas-y Jula. Wax nañ ko sànq ci revue de presse bi, sànq wax nañ ko ci revue de presse bi parce que waaw, moom si lettre bi, xanaa liiroo ko ba mu jeex, moom si lettre bi wax na ko.
Ah, autopsie bi génn na. Ok. Si si liir naa ko, mais démb dañoo waxoon bu ñu jugé.
Nee na carrément damay séddee. Moom moo ne bu kenn wax actam bi mu def, rëccu na ko parce que jullit la, genre kenn cautionné wu ko parce que kenn du promouvoir xaru, quel que soit le problème. Comme xam nga Yàlla danañu endurer parce que lu metti ñun rek la mën a dal, mënul dal kaneen. Mais actam la ne buñ ko jugé, mais metti na trop, wax dëgg fa neex Yàlla. Rox, mooy li ngay wax chaque jour, encore une fois. Xam nga chaque jour nga gis nit ñi di jàpp di julli, fekk julli bi yeggul seen xol. Ngay jàpp di julli H24, nga julli te fekk loolu nekkul sa xol. Yaa ngi julli nekk ailleurs di xalaat boo paree nit ki li mu la nar a wax, wala kële li mu la nar a wax, wala kii li mu la nar a def. C'est compliqué daal. Xaaral ma tëj nga siif.
Non, man moom comprendre ma cas bi bu baax, ñi ko comprendre léegi nañ ci wax parce que man seetaanu ma ko.
Ah, parce que ñii nee nañ dafa xaru, bu génnee vocal def benn lettre bu daw yaram sax, Rox.
Ok.
Léegi gars yi nee nañ lettre bi nag moom moo ko fi bàyyi woon. Ñii nee nañ dafa xaru. Xam nga version yi bari na. Vraiment, franchement, version yi bari na.
Ñii ne nañ dafa xaru, ñii ne xaruwuñu.
Moom wax na ko, moom si lettre am wax na ko, nee na mu ngi dem.
Version yi dafa bari.
Waaw, mais man sama problème mooy lettre bi. Est-ce que moom moo ko publier aussi?
Loola loolu la nag lalal may ma ko.
Voilà, parce que xajaana man du ma gis, man du ma acharné wu ci gis ci li ñi ci li ñu nekk.
Lettre bi avant muy dem.
Non, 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 mënuma gëm loolu. Comme dafa am meurtre rek, am na ko, est-ce que lettre bi moo ko bind?
Man démb ci guddi bi may tëdd dama liiroon ne lettre bi après sa mort lañ ko publier. Kan moo ko
Après sa mort lañ ko publier.
Kan moo ko publier? Am ñu ne tamit ñu ne nañu xaar.
Kan moo publier loolu? Ci kontam. Kon ku ko xam la. Bu dul moom ku ko xam la.
Waaw, nañu xaar ba autopsie bi jàll.
Loolu liggéeyu enquêteur la.
Sànq de Ahmed Aïdara si revue de presse am moom dane daf ko publier le matin ak benn copain bu témoigner, daf ko publier le matin sur Facebook. Ngoon gi ay 19 heures bi mu jullee ba pare, copain bi dugg na si néegam d'après li ñu wax.
Mhm,
D'après li ñu wax, ay 19 heures copain bi gis na ne julli na 2 heures, daje nañ ak moom aussi si campus bi muy def ay copies, d'après li ñu wax. D'après li ñu wax, donc publication bi c'est bien avant acte bi.
mhm. Ok.
D'après li ñu wax.
Ak kon baax na. En tout cas dépression bi moom bari na fi. Yow dañuy naan ñi nekk Sénégal sax, mais rox gis nga ñi nekk ci diaspora bi ñoo gën a dépressif kuy dépressif.
Waa léegi. Dëgg la, ñoom ñoo gën a dépressif parce que des fois nga gis koo xam ne day wax ba ngay defe ne kii man ay temps fii dama doon naa seetlu sénégalais yi julaa.
Ñun ñi nekk fii. Mhm.
Xoolal, damay jékki saay rek Sénégal, damay jékki saay rek xool benn place. Man xanaa xamoo amoon na ay temps doon nañ ma ko doon nañ wax naan est-ce que kii, même man sax wax yi may wax ni des fois nit ñi ne est-ce que kii wér na, est-ce que kii, man lu wokku dërëm wokku ma. Mais c'est que problème bi mooy dépressif ak dépression ñëpp a koy am. Parce que des fois nga am ay problème yoo xam ne wala des fois doo nekk, des fois nga yeewu rek nga xëy di jooy, déjà loolu ci dépression la. Te man des fois damay dal, des fois nga xëy doo kontaan, doo bëgg a wax ak kenn, wala des fois nga am ay lettres sa bopp dem nga doo ko ubbi wala genre truc yooyu yëpp affaire dépression la ak dépressif ñëpp lay dal. Mais da cee am ñoo xam ne seen bos nag dafa xaw a dafa daa agressif. Waa comme ñi nga xam ne dañuy dem bay jël ay tablette di jël ay doom, ñooñu seen bos dafa agressif. Mais ñun ñëpp xoolal, ñun ñëpp lay dal. Des fois nga xëy rek doo kontaan, des fois nga xëy sa doom yi bu ñu wax nga neen bu kenn wax ak man, des fois nga xëy doo bëgg a def dara. Man su ma dikkalee des fois damay xëy tëdd suba ba ngoon, du ma nangoo laal dara sama kër. Xanaa xamoo nga toog nii xëy rek defoo dara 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 la defoo loolu léegi déjà dépression la. Ñëpp lay mënta ñàkk, ñun dañoo ànd ak moom.
Rox, débat dépression bi gis nga sama débat la, parce que man damaa dépressif, man dof naa bu yàgg, man moom mën naa leen woon samay comprimé ni man moom dof naa bu yàgg, dama am suivi psychologique. Voilà, man moom damaa dof naa bu yàgg man.
Dëgg la, du loolu sax nekkul dof, parce que des fois wéetaay dina ko indi, des fois bëgg loo amul dina ko indi, des fois da ngay gis koo xam ne da doon liggéey mu xëy ñàkk liggéeyam, déjà kooku choc boobu mën na koo jàpp dootul nekkati ba ci tubaab bi sax da leen di dal. Des fois nga gis koo xam ne muy am loo xamante ne après amatu ko woon, après dootul nekk genre nit bi mu nekkoon. Mais ñun Sénégal ñoo xamul dépression, xamuñu dépressif. Sénégal ñu bëri ñu ngi naan ay rab lañ, nañ leen yóbbu ca say bataak ne dara du rab du dara, dañoo dépressif. Sénégal da ngay gis jékki saay koo xam ne da doon liggéey, liggéeyatul, après muy xool benn place dootul nangoo dem watu, dootul nangoo dagg ay wewam, dootul nangoo nekk-nekk bi. Après lu ko nit wax mu jooy, kooku dafa amee dépression parce que choc bi ko jàpp la, lim amoon amatu ko ak li mu xëy ñàkk liggéeyam wala lim, kooku waxtaan lay soxla. Kooku dafay soxla psychologue boo xam day toog di waxtaan ak moom, loolu koy indiwaat. Mais Sénégal dañuy gis genre yooyu commencé ñëw naan kii ay raba ko daaneel ak di taal ay cuuraay seytaane te fekk nekkul loolu. Tubaab yi fii bu 4 heures jotee, man sama jëkkër bi ma doon sëyal, bu 4 heures jotee nii comme ça nii bu lëndëmee moom buggul loolu. Tubaab yi hiver bi nii, barki Seydina Mohamed, bëgguñu loolu. Comme ça 15 heures bu jotee nii laa wax mu commencé lëndëm, ci ngay xam vrai dépression wu tubaab yi. Des fois fi ngay liggéey da ngay gis koo xam ne sa collègue lay doon, da ngeen di kaf di reetaan, xëy mu xëy suba ñëw romb la, du la nuyu. Léegi nag bu fekkee yow yàggoo ci Europe bi xamoo, da nga naan waa kii du ma nuyu, damay defanteeg moom suba. Non non, kooku bul defanteeg moom. Man fi may liggéey da ngay gis bu ñu posé nga gis ku ci nekk lok say garab, ñëpp antidépressif la ñuy naan, ñëpp tubaab yëpp antidépressif, tablette bi tablette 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 dañuy naan nii comme pas possible.
Léegi yow boo comprendre, da nga leen ki xëy ki lay nuyu di kaf ak yow, bu xëyee nuyuwu la, bàyyi ko, dafa am schlechte Laune na mooy tey kii nekkul. Après boo xoolee tuuti rek, après 2 heures, 3 heures, da ngay gis tey day ñëwaat ne la baal ma àq, tey nekkuma genre yooyu yëpp. Maanaam ci famille dépression ak dépressif la bokk. Sénégal sax da ngay gis koo xam ne day xëy romb la, nuyuwu la, ngay xuloog moom di defanteeg moom naan lu tax ne fekk kooku problème yi nekk ci boppam. Moom yow ki ngay xuloog moom xoola nekku fi sax, yow yaa ngi xuloog moom, yaa ngi coow ak moom, te fekk kii nekku fi, dafa am problème. Man loolu man daan na ma dal, ma romb nit ñi foog ne nuyu naa ko te fekk yow nuyu woo ko.
Rox, loolu nga wax, xam nga nan la ko tubaab tuddee?
Waaw.
Trouble de bipolarité.
Waa, bipolaire. Waa.
Feebaru xel la.
Dëgg la.
Yaa ngi Rox, yaa ngi fu am sens, yaa ngi fu am solo, développé développé ci trouble de bipolarité.
Dëgg la, am na ñoo xam Dëgg la, am na ñoo xam dañuy kontaan. Man na gis nga yooyu, man dama ko teel a comprendre. Man moo tax nu nit mel rek man dama lay accepter, parce que man damaa xam yooyu bu baax a baax. Am na ñoo xam dañuy kontaan léegi, après ñu mer léegi. Am na ñoo xam doo xam sax yow ban boor nga leen di féetale, nga naan dañoo am ay rab ak dañoo am. Am na ñoo xam dañuy jékki saay seen xel dem ci xaru. Am na ci ñoo xam dañuy dem ba dañuy tenter sax pour xaru. Loolu lépp dépression la. Dépression dafa doy waar de, te da ngeen koy négliger. Dafa doy waar. Même Sénégal ñi muy arrivé, da ngay gis ñuy yuuxu yuuxu, jékki saa yuuxu, nga naan kii rab yee ko dikkal ak ngay woo ay say bataak di taal cuuraayu seytaane, fekk dafa dépressif. Des fois yow nga ji xëy doo bëgg a sangu, doo bëgg a sol yére, doo bëgg a maquillage, doo bëgg a def dara, wala nga teg la 3 fan yoo xam ne doo maquillage, doo solu, àdduna dalay soof. Loolu lépp dépressif la, loolu lépp.
Rox, man bi yenn saa yi damay xëy taal laay ku wax ma dagg saaga sa ndey. Dépressif la, yooyu yëpp ay signes, ay trouble de bipolarité. Yooyu yëpp
jëlal Black Mode.
Ana Black? Gisuma ko.
Yaa ko mën a jël.
Yooyu yëpp ay xeetu dépressif la.
Ana Black moom? Man gisuma sa demande yi.
Yooyu yëpp du ngeen du dara nag, ngeen comprendre ma rek ñu may déglu.
Yow lalal, c'est que yow sa problème mooy ba nga nekkee Sénégal doon xumbal di gis ambiance bi, nga dem Belgique rek affaire bi changé, mu nekk benn rupture brutale. Yow foofu nga commencé di amee trouble bipolaire bi nga am.
Brutal moo tax yéen vous les filles da ngeen ma comprendre. Rupture bu brutal. Mu tubaab bi tëj ma complètement, ma nekk xam nga ak li ma xamoon fël-fëlaale ambiance.
Ak ndoxu Europe bi tamit, xam nga ndoxu Europe bi tam daa am calcaire.
Ah, dëgg la.
Europe ndox mi daa am calcaire, day dagg karaw.
Mais Rox, mbaa xam nga ne dépressif bi maa man maa njëkk a maa njëkk maay def bu mag bi.
De moo yow doo ma bàyyi.
Bul wax dof, bul dof, génneel wax moo dof bi lalal ci dépression.
Yee, wàllum dépressif nii maay
Doo ma bàyyi jaago bi yaay.
Man yenn saa yi mu dikkal ma may jooy.
Noo def ba yaa ngi si jàmm?
Rox, yenn saa yi ma jooy sama kër ba dagg jooy.
Waaye la say client.
Fay nañ la. Est-ce que xam nga ne looloo tax ñuy topp Rox? Su ñun ñi nekk fii yëpp, tubaarikàlla, macha Allah, ñu ngi liggéey de, ñu ngi daal suñu doole, lu ñu bëgg ñu ngi koy jot, waaye du ñu am ku ñu waxtaanal. Looloo tax ñu ngi naan ñii di topp Rox di mel ay xar. Non, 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 parce que dañoo gisut ku ñu waxtaanal, gisuñu ku ñu waxtaanal fii. Dañuy comme Rox ni mel rek, man damay dox fii, defe naa man dong maa fii sénégalais.
Dëgg la.
Di fi gis nit ñu ñuul, mais doo fi gis sénégalais.
Dëgg la, ba pare Canada sedd.
Voilà, léegi yow heure bi ngay nekk, yow ngay wàcc fekk seen waa kër tëdd nañu, doo am koo waxtaanal, doo am koy waxal. Dangaa mën a teg toog entre quatre murs à chaque fois di seetaan film wala di nekk ci yenn yi. Non, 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 non. Looloo tax nag ñun ñi ñuy topp Rox, bëgg ko ba yamale ko ak suñuy karaw bakkan. Luñ ci am rek ñu tamit ñu jël ko, ñoo ko góobe.
Mais Rox, est-ce que xam nga ne yow psychologue nga?
Asalaamaaleykum.
Yow da ngay jouer rôle psychologue de Black Mode. Nuyu naa la sama waa ji, xaaral ma développé fii ci li may développé dafa am solo.
Black, maa ngi lay nuyu,
Rox, yow da ngay jouer rôle psychologue. Parce que nit ñi dañuy xëy toog seen kër yi stressé, dañuy xëy café sax duñ ko bëgg a naan ndax problème yi ñuy yenu ci ay charge. Rox, jamono dafa métti, nit dina ñëw di wax ak yow fekk xoolal ndeysaan li muy lijjanti dara sottiwu ci.
Dëgg la de.
Barki Cheikhul Khadim, man yenn saa yi ma tëdd sama néeg di jooy ba bët set, du ma xam lu may jooy.
Dëgg la, yow moom Kii, waaye yow it xaw nañ laa laalaale ci benn.
ne ma woo la wax waxi dof. Dañ maa laal, man dama man liñ man li man liñ ma man li ma boole moo bari, Rox.
Nañ laa laalaale.
Man laal nañ ma, dépressif naa. Rox, man il faut ñu jógal ma.
Dëgg la, Alaaji Moodu Mbollu.
Il faut ñu jógal moom, lii dafa laaj ay ñaan. Black moo du si ñëwoon siifal sama waa ji tubaarkàlla. Man moom dépressif naa, dof naa bu yàgg.
Yàlla baax na. Ah Mbollu, xaaral Mbollu nag, live bi nag jaxasoo na nag.
Moo yi nga
Léegi boo siifee da ngay tëj nag, nga may keneen mu siif.
Black, Black, may ma.
Waaw,
Waa xaaral ma siif tuuti wàcc sama waa ji, nuyu naa leen.
xaaral ma wàcc léegi, dama nekk ci yoon quoi, moo tax en fait.
Waaw, waxal ba.
Waaw.
Waaw, Rox, sànq da nga utiliser mots yi nga xamante ne exact noonu la dépressif di demee. Te il faut que nit ñi bàyyi genre yooyu noonu bu leen dikkalee ñuy isolé wu, parce que c'est interdit. Parce que man maa ngi rappelé bu baax 2023 bi, man liggéey naa ci benn hôpital boo xam ne psychiatrique la quoi. Ñun dañu jëloon pour que ñuy dem ci terrain bi, pour que ñuy mën di enquête nit ñi quoi, jox ñu tablette, dañ lay laaj yow mës nga dépressionné wu wala tey jii boo dépressionné lan nga defoon, est-ce que mës nga dugg hôpital psychiatrique. Mais gis nga premier jour bi nga xamante ne la ñu yóbbu hôpital psychiatrique, keroog boobu nelaw ma ba fajar, parce que tellement que nit ñi ngi fay fekk day mel ni comme genre prison la. Da ngay gis ñoo xam ne sax dañ leen di takk pour mën leen piqûre pour que ñoom ñu mën a nekk normal quoi, parce que bu ñu leen bàyyee dañuy xaru wala ñu def dégâts wala ñu def bêtise. Te Sénégal dafa bëri ba nga xamante ne bii kenn xamul fan la dayo bi di yegg, parce que d'abord début dépressif yi
Lampadaire da ngay def demande, defal demande, boo defee sa demande ma jël la.
début dépressif yi mu ngi tàmbalee fa nga xamante ne bii foofu la nit ki di isolé wu. Maanaam tey jii da ngay dem làqatu wala yow kase nga nekk sa néeg di jooy yow kase te xamoo lu lay jooyloo, wala am loo xam ne metti na la trop, wala am na loo xamante ne teg nañ la ko munoo ko attanoo ko. Mën na nekk pression familiale, mën na nekk maanaam da nga yoreel kenn amoo kii sa jom may la tamit nga ne diw dama ko war a fay te mënuma ko fay. Yooyu yëpp daf ci nekk parce que aduna ak problème ñoo ànd. Mais gis nga nit boo amee problème da ngay dem ci nit ñi, del wax li nga xamante ni bii moom moo la dal, expliquer sa problème, peu importe, même buñ ko jëlee sax taaj ko ci milieu public bi, expliquer ko na génn sa xol.
Dëgg la.
Bu génnul rek da ngay gën di sonn.
Dëgg la.
Ba pare boo demee ci hôpital psychiatrique da ngay gis koo xamante ni maanaam tey jii mën na jël benn couloir boo xam ne day mat près de 500 mètres, mën na ko def près de 100 fois aller retour du sonn, parce que garab yi ñu leen di insérer après. Te boo demee ba dugg ba ci xol bi ba nga xamante ne bi dose bi dem na ba yegg sax, kooku mënatul jag. Moom lañ tubaab bi di insérer ci nit ñi, bu ko defee ñu bañ a def dégâts. Loolu rek lañ ci jublu. Xam nañ ni kii mënuñu koo récupérer, mais du moins dinañ def tel cas sorte que garab yi ñu lay jox dootoo mën a defati, doo da ngay da ngay da ngay
Loolu kay dama ne la, loolu kay dama ne la maa ci xam dara. Man boo feem da ngay jékki saare gis ku yëy làmmiñ bi yuuti di wadd.
da ngay da ngay inapte. Xoolal, exactement noonu lay mel.
Ah koy waxal man ci yooyu laay ah yow it.
Soit nga yëy laamin wala nga ŋaang wala boo tëddee nelaw guddi gi doo mën a tëj sa gémmiñ quoi, da ngay ŋaay sa gémmiñ aussi.
Secret liggéey la, kenn du ko wax.
Yooyu yëpp am na ci. Mais Yàlla na ci Yàlla musal. Te nit tamit boo amee problème ngir Yàlla fi sabilillah bul isolé wu, da ngay dem ci penc ba waxtaan wala nga gis.
Non, mën nga am na tubaab yi nii. Am na am na ñoo xam ne boo demee ci social bi am na ñoo war a mën a toogal waxtaan ak ñoom nga vidéo.
Mais isolé c'est très dangereux, Rox, ci ci waaw. Am na ñoo xam ne loolu la ñu leen di kiiwee, waaw, exactement.
Loolu la ñuy liggéey sax.
Loolu la ñuy liggéey. Ñooy médiateurs yi quoi.
Dëgg la.
Ñoom lañ leen di woowee quoi, ay médiateurs lañ leen di woowee. Ñoom ñooy taxaw di waxtaan ak nit ñi pour une mën leen a indi soit nga wax sa problème ñu ne la non, parce que duñ la neenal, dañ lay wax carrément kat solution am na nii, buñ ko defee nii, buñ ko au fur et à mesure ngay dem yow da ngay ñibbi si waat quoi. Mais c'est très important. Donc maa ngi tudd di jégalu nag, xaaral ma wàcc ci suuf.
Dëgg la. Kontaan naa Black, dinaa la woo, merci beaucoup.
Maa ngi doog a wàcc quoi, sama téléphone dafa déchargé moo tax.
Dëgg la, kontaan naa, merci beaucoup. Déjà.
Ñu nekk extérieur bi, ñoom buñ teelee nangu li leen dal, ñu jéem a jege structure yi, dinañ leen ci dimbali. Mais Sénégal nag possibilité boobu moo fa xaw a manqué tuuti.
Dëgg la.
État bi tamit war na cee jóg parce que école yi déjà pression sociale, surtout UGB fee nga xam ne ñoom chaque jour ci concurrence la ñuy nekk. Parce que école d'excellence, école d'élite la. Foofu déjà ñi fay nekk ñooy ñi nga xam ne bac soit ci première du centre yi la wala ci 10 premiers du centre yi. Pression sociale boobu la ñuy yóbbaale ci université bi, njëkkante ba nekk fa, rawante ba nekk fa. Foog ñu insérer ay structures sociaux yoo xam ne dina am ku ñu mën a waxtaanal, koo xam ne xelam màcc na ci yooyu daal. Ku ci am problème nga dem ndànk waxtaan ak ka nga war a waxtaanal mu gindi la. Sénégal état bi na ci gën a jóg daal, buñ ci mënee dimbali ci yooyu surtout. Parce que fii moom bu nekkee yow nangu nga li la dal, bu nekkee yaa ngi Europe wala yaa ngi feneen, yow di nga jéem a jege benn psychologue boo xam ne di nga mën a waxtaan ak moom. Mais Sénégal looloo fa manqué, te boo koy def tamit ñu ci bëri dañuy taxaw naan kii wérut, day jël garabu dof. Yooyu yëpp dañ ko war a def ci jàngale ko xale yi, boole leen seen cursus scolaire ñu gën koo xam.
Non, Sénégal yooyu noonu, Sénégal yooyu, Sénégal yooyu, Sénégal ñi yor wàllu faj beeg yooyu respecté wu ñun doomu aadama yi. Loolu képp ku ko yor mooy ki nga xamante ne doo xeeb kenn, ba pare da ngay respecté nit ñi. Des fois maanaam déjà sage femme yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a réewle nit ñi pour ñu nekk ci jàmm, déjà respecté wuñu, maanaam respecté wuñu nit ñi. Déjà accueil biñ lay accueil, maanaam boo amee xaalis ak nañ la war a accueillir ak boo amul xaalis ak nañ la war a ak accueillir, loolu la. Loolu il faut nga balaa ñoo wax loolu dañuy imposer respect ba pare. Dañoo war a imposer respect ci hôpital yi, imposer maanaam respect fépp ci banque yeeg fu nekk. Mais tey Sénégal ki toog ci bureau nii, ki ñëw alam daa bi boo gisee da koy toroxal. Man mii def nañ ma ko pharmacie Kër Massar. Waaw, may génn sama doomu nday bi am ma lu ma yónnee, garabu jabet la xaw ma, man xaw ma. Xam nga ñun fii da ngay ñëw ba ci pharmacie bi nga jënd, njëkkate ñoom da ngay fay ba pare ñu jox la ticket nga taxawaat di xaar. Mais bi mu nee ma yow jógal fii, yow fi nga taxawee nii que demal na la yow, ba pare boole kook fas kanam goo xam ne, mais dama taxaw rek puus romb ko parce que man ñëwuma Sénégal pour am détail wala coow. Yaa ngi dégg Auchan yi nga xamante ne supermarket yi nga xamante ne du sarab ndayam, boo koy liggéey da ngay yanu di comme baara njënde, maanaam ñi koy liggéey ñëpp ndigg lañ amee parce que da ngay yëkkati ay kees di wàcce du dara. Mais da ngay gis sax ku toog ci sagaru keesu maanaam Auchan foog ne ki koy jox xaas bi sax moom moo ko gëm. Saa neex defal attention balaa ngaa génn de, tee ngaa bàyyi sa yi ngay def, sa caméra baa ngi bougé de. Yaa ngi dégg, da ngay gis sax ku toog ci Auchan, mais boo gisee buy jël sa xaalis day mel ni ku la jéppi. Ngay gis ñuy ki man yooyu yëpp man mii maa ko gis Sénégal sama bët bii, kenn mayuma ko, kenn wan kenn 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 waxuma ko. Ak liñ naan le client c'est le roi la xaw ma, yooyu moom existé wul Sénégal. Da ngay gis koo xam ne day dugg ci benn spa wala nga gis koo xamante ne day dugg ci benn salon wala dara, mais tey ñoom costume bu rafet la ñu xam. Sénégalais costume bu rafet, oto bu rafet la xam ak xaalis, ñu doog laa mën a jox sa gëdd. Même Europe sax boo fa jógee nii sax, ndax ku ne xam na ne Europe gi amatul gat, Europe sax rek moo fi nekk, liggéey wàcc am sa contrat bu baax, nga leb xaalis leb def yi ngay def, ngay liggéey ñu lay dagg di ko fay. Europe looloo fi am. Keneen nag ku am beneen xaalis xëy na dangaa nekk ci leneen loo xamante ne illégal la. Mais Europe fii salaire yi fi nekk presque différence bi bariwul. Salaire yi fi nekk ay millions nekkatul ci dëkk bi. Lenn fi mën a nekk, am sa liggéey, am sa contrat bu baax, dem ci banque yi ñu lebal la, nga investir li ngay investir, ngay liggéey ñu la koy dagg ngay fay. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais da ngay gis sax koo xam ne day jóge Europe nii sax, mais bu taxawee ne Europe laa jóge nii, boo gisee sax niñ koy nuyoo ak niñ koy, te pourtant Europe du dara. Ah, loolu lañ war a arrêté, bàyyi nit ñi ñuy xeeb, bàyyi nit ñi ñuy sous-estimer, bàyyi nit ñi ñuy toroxal, parce que nit du ñëw di la indil xaalisam ba pare nga bëgg nga di ko toroxal. Ba ci jaaykat yi sax, ba ci jaaykat yi des fois dañuy traité client noo xam ne yow sax da ngay choqué wu. Sénégal balaa yooyu yëpp il faut ñu imposer respect. Gis nga fii Europe boo tasee, man gis nga bi ma divorcé ak sama jëkkër dañ ma woo parce que dafa am comme niñ koy waxee ministre xaw ma de la famille. Bu fekkee ministre de la famille am na Sénégal, xaw ma ndax am na wala amul, ministre bi yor affaire famille, comprendre nga? Normalement femme divorcée, ah loolu choc la. Man fii bi ma divorcé dañ ma woo téléphone ne ma est-ce que soxla woo koo waxtaanal, soxla woo koo mën a waxal wala genre truc yooyu. Dañ lay booleeg koo xamante ne mën nga toog nga waxtaan ak moom boo amee loo koy wax, loo xam ne dafa nekk sa xol, maanaam daal nga vidéo, booy jooy nga jooy, boo kiyul nga jooy. Mais gis nga Sénégal faale wuñ sax loolu, lijjantiwuñu sax loolu.
Dañ naan liberté nga bëgg, dañ naan caga nga bëgg a doon.
Dañ naan caga, foo dugg ñu toroxal la. Médecin yi nga xam ne ñoom nga yaakaar pour dem ñu faj la, boo duggee boo yoru xaas dañ lay toroxal, bàyyi la ngay bërëngu ca dër ba. Sage femme yi nga xamante ne booy accoucher fii nga xamante ne booy bu fekkee da ngay am doom dañ lay traité comme roi, ñoom dañ lay jàpp naan la ay ba nga koy def neexoon naaw ak ay di la ciipa toog ay mel ni ñoom ñoo la gën. Te accouchement loolu diggante dund ak diggante dee la, foofu Yàlla rek moom moo fa nekk. Kon nañ jéem a fexe respecté nit ñi te bàyyi nit ñi nga xamante ne dañuy gënalante, parce que fii kenn gënul kenn, ñun ñëpp a yem ci Yàlla. Parce que tey tubaarikàlla kuy dee 7 mètre percal nga yóbbu. Tey jii ay ñoom Alaaji Jiili Mbay, ay ñoom Njuga Kebe, ay étage dañ fi bàyyi. Xoolal ma tey immeuble Kebe be tey bi muy dem lan moo ko topp? 7 mètre percal moo ko topp. Immeuble yeeg lépp fi la ko bàyyi, parce que Yàlla xamul ko am immeuble, xamul ko am oto. Kon dee leen yemale nit ñi, ngeen jàppale nit ñi te Yàlla tax, te ngeen respecté doomu aadama yi. Waa Loolu noonu nga wax julaa lu am importance la, mais il faut que ñu imposer respect ba pare.
Surtout xajanaa sax yaa ngi naan sociologue, xam nga sociologue ab psychologue du benn. Maaleykum salaam Fadel. Sociologue moom day étudier ci fait yi nga xam ne ça impacte sur la société, ci gouvernement beeg wala ci dëkkuwaay bi. Psychologue moo gën a adéquat pour yenn situation yi, parce que psychologue moom mooy étudier émission personne fu mu toll, ses ressentis, li muy yëg. Sénégal nag looloo fa bariwut. Sociologue moom bari na fa, tubaarikàlla macha Allah. Structure boo dem di nga fa fekk sociologue. Parce que Kii waaw.
Kaay ma wax la Jula. Kaay ma wax la Jula.
Maaleykum salaam Fadel, ñëwal.
Sociologue yi.
Waaw, xaara xajanaa pare nga ñëw Fadel.
Voilà Jula, sociologue yi bari nañ, psychologue yi bari nañ, mais dañu amul culture boobu. Tey jii boo jàkkaarloo ak sociologue, dina la wax yow yaay kan Jula, dina la décortiquer lan mooy sa problème, lan mooy sa fort, lan mooy sa faiblesse. Du dëgg? Bu dee psychologue, psychologie bi, bu dee psychologue bi day dugg sa biir cerveau di la détecter lii normalul sa bopp. Mais ñun amuñu culture boobu. Ñoom tant que dafoo di daw di dal sa dàll yi, di jël sa dàll yenn ko ñu lay piqûre naan nii la aw na la aw, kenn du la considérer.
Dëgg la Fadel.
Et c'est
yow sànq ba tey yaa ngi naan naa la jël. Fadel, ñëwal nga siif, xëy na yow nee nga dalaa daloon.
Tata Rox, ça va?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah. J'aimerais partager sama histoire ak yéen parce que dépression yi ñuy wax du étudiants yi kese, xale yeeg ñëpp la. Man sama àdduna lu ma si metti rek, lu ma si metti man sama àdduna ba mu doon sama yaay bi ma sukk jur moo ma ko teg, jur ma, abandonné ma, ndax lan? Am beneen jëkkër. Yaa ngi comprendre? Cause divorce ma dépressif si parce que man xaw ma woon sama turu yaay, xaw ma woon nu mu tudd, xaw ma woon dara. Si ay xasu nit ñi ci ñu ma jege, samay mbokk yu ma jege jàpp ma di ma xas: sa yaay dala daan sànni, sa yaay lii, sa yaay laa. Man si laa xamee sama turu yaay. Yaa ngi comprendre? Su doon sama sago sa du ma jël fii, ndax instant bi sama xol bi dafa jeex. Nga jël ma si suuf mu expliquer la.
Non, man moom mënuma laa nettali waatal li xew. Bu dee amoo envie wax rek, garaawul, mën nga wàcc nga toog mais
parce que non, juste dépression yi dafa bëri. Man mi sama yaay bi ma sukk jur mi ngi dund, moo ma jur sànni ma parce que lan? Dafa am beneen jëkkër, mu déclaré kooku, mu ni moom amul yeneen doom, alors que am na yeneen doom. Ay nit di ma xas, di ma wax wax ju ñaaw: sa yaay lii, sa yaay laa. Man su ma xamee sama tur yaay si nit ñi, si mbedd bi laa ko xamee: sa yaay da doon cagatu, sa yaay nangam, sa yaay lii. Affaire bi dem ba daf ma feebar. Dama daan dugg si ay batan, léegi laa xaw a dëgër sax, dugg si ay batan, si ay rondal di jooy. Sama yaay benn yoon laa ko mës a gis, su doxoon ma dox, duma xam ne kii moo ma jur. Bi ma demee ba di dégg ay wax yu metti ma, bi ma demee ma wax a wax, ma ne ko: yow lan moo tax nga jur ma nga sànni ma, xooloo ba xam maa ngi lekk, maa ngi naan, xooloo dara? Mu ni ma damaa am beneen jëkkër, te su yëgeen dama am yeneen doom, sama sëy mën na si tas. Ma ne ko yow, mu ne ma ne ko loolu du wax, yow xamoo ñun souffrance yan lañuy nekk di dund. Te pourtant elle m'a abandonné de. Te xoolal ba nii may waxee ak yow, damay xuloo ngir moom, damay xeex ngir moom, kenn du ma saaga ndey. Te moom mu pour man jaraluma ko, ndax lijjantiwu ma, toppatoowu ma, xoolul ba xam maa ngi lekk, xoolul ba xam maa ngi naan. Te pourtant mi ngi en vie. Dem naa ba këram, mu ni mag, mu ni carrément fekk mu ni jëkkëram bi moom musul am doom. Mu ni jëkkër ji du dëgg. Juste que dama dem ba dama sës, ma ni kii dina ma reconnaître tey wala mu abandonné ma benn yoon. Gis nga bi ma demee, mu nanguwul avoué jëkkër ji que ni moom moo ma jur. Mais jëkkër ji, xam nga rek lu nduroo loo jur da faa foo jaar da ngay nduroo ak moom. Jëkkër ji di ma maa fii bu naa man ma xam naa ne kii li mu wax du dëgg. Ku la xool sax xam ne moom moo la jur. Yaa ngi comprendre? Ku la xool xam ne moom moo la jur. Ñu wax wax wax, ñu toog 3 jours, mu désavoué jëkkër ji, mu ni moom jurul. Mu jege jëkkër ji ni ko soo ma waxul dëgg dama lay yóbbu yoon. Si la koy doog a avoué, mu ni ko man maa ko jur. Man damay toog may jooy, may gis sama moroom yi di ànd ak seen yaay yi, ñu leen di jëndal ay dàll, ay yére. Man sama yaay di dund, man gisuma ko. Man su dee woon sax ma taxaw ma ne man sama yaay dee na, man moo ma gënal si koo xamante ni mi ngi dund yor bakkanam, xamut si lu mu nekk, xamut mi ngi, xamut ni ba xam yow yaa ngi lekk, xamul ba xam yow yaa ngi naan, xamul moom si lan ngay dund. Ma am samay raq yu ma bokk yaay, mënuma la si wax kii sama raq la wala dara. Te lépp sama yaay moo ma ko teg, jël ma def ma noonam.
Xam nga nit su juddoon sax nga fekk sa doom dalaa të wala mu def lu bon, ñu xam ni kii nit ku bon la. Mais moom amul justification bu muy taxawee ni ñu man lii laa ko def pour mu abandonné ma si ay loxoom wala dara, parce que bi may abandonné j'avais 2 ans. Kon xam nga ni kooku amul motif d'abandon boo xamante ne ni moom tey mën na taxaw ni waa daf ma sonal, lii la may def wala dara moo tax ma sànni ko. Duma tudd turam, waaye lu ma metti sama àdduna moom moo ma ko teg. Su may ay nit di xas wax bu ñaaw boo xalaat, man victime am naa si leneen, loolu beneen kaa la sax. Su ma demee ba dal ma, Yàlla ak moom moo tax, te duma ko mës a baal ba ilaa yow mi diini, duma ko mës a baal, ndax man jur nooy juree sa doom nga sukk nga jur ko, nga jël nga sànni sa doom, xamoo ba xam mi ngi lekk, xamoo ba xam mi ngi naan. Damay feebar di entrer, duma gis kenn, je suis seule. Te ba nii Yàlla xam na ni damay xeex ngir moom. Ay nit dañ may jàpp di ma xas, sa yaay nangam taan moo la njëkk a sànni, génnal, soo génnee nga dem ndax na sa yaay lii lii lan lii la woon, lii la woon, si ay wax yu ñaaw. Te moom soo ko waxee ni ko koo gën a bañ, man damay doom ñu naan ma yow de sa yaay moo fi maye lii, sa yaay moo fi def lii. Damay xam li may xam rek.
Massa, du courage.
Dañ ma doon woo si suuf, damay boole
Dañ la doon woo massa chéri.
Man su fekkoon daa dee, bu deewee di nga ni kii au moins dafa dee, mais koo xamante ni mi ngi yor bakkanam di dund, nekk si lu ko neex, nekk mag mu réew nag, ku ko woo di ko wax suñuy wax, koo xalaat ko nekk dem naa ak moom pour mu jiboole ñu.
Mu ngi noonu mais yaay moom
Ma ni peut-être que kii dina su ma demee def effort wala dara dina ko def. Jour bi ma ko gisee mu wax ma loolu, mu récupérer sama numéro, ma récupérer numéro am, du ma woo. Ma ni peut-être que dafa am kersa wala dara moo tax. Dama daan dem man may wëlbati ko man di ko woo pour rassurer ko. Dama ni est-ce que peut-être amul kersa sama diggante ak moom pour mu woo ma. Dama koy woo, mais xoolal da du la jël. Lu ma gën a métti sama àdduna, su ma waxee xam nga lu ñuy wax, yow sa yaay dafa mën a fen. Loolu est-ce que neex na si xol sa ndey bu la sukk jur ñu lay wax yéen nii si moom, mu leen na la kii liñ koy waxal nii dëgg la. Dépression yi, forme de dépression yi am si digg réew bi moo bëri. Man sama yaay ma sukk jur, nee naa ko àdduna du neex ba ma baal la lii nga jur sa doom nga sànni ko. Man awma jëkkër tey, damay wax ma ni man su ma amoon jëkkër, man sama fan laay kan moo may taxawu, te sama yaay nekk di dund.
Nga am doom.
Waa léegi est-ce que tamit xam nga tamit kaay ma wax la affaire yi tam, góor ñi tam dañ ciy xoolal, dañ ciy cause, parce que am na yaay yoo xam ne jikkoy muus lañ yor, fu ñu jëm dañuy ŋànk seen doom. Mais des fois nit jëlee na ci situation yoo xam ne peut-être jëkkëram accepté wul doom moom ay doomam. Yaa ngi dégg, am na ci góor ñoo xam ne tey dañuy ñëw jël mère célibataire, ñëw ne la ah yow kat laa mën a gàddu, yow yaa ma intéressé, sa doom intéressé wu ma. Te xam nga Sénégal dañoo bëgg sëy, yow yaa ma gën a xam. Xel nag tolloowul, sa doom nag boo ko jëndee góor, loolu kooku xelam foofu la toll, kooku xelam foofu la toll. Mais peut-être un jour viendra chéri, xelam dina dellu si. Mais tam góor ñi, yéen ñi ngeen xam ne da ngeen di takk femme célibataire yi, ni ngeen di bëggee yaay, day leen fexe waaye ngeen di dajale njaboot yi, dee leen jëw ngeen di dajale njaboot yi, parce que am na jigéen ñoo xam ne dañuy jënd góor seeni propre doom. Des fois nga gis góor goo xamante ne danaan jabaram ji muy sëy, sa doom du man du ma yor doomu jiitle. Am na góor ñoo xam duñ yor seen doomu jiitle. Léegi nag ndaw sa day bëgg a sëy, day jël doomam di toltolaan di ko bàyyi kër maamam ak kër umpaañ baak kër turandoo baak, parce que loolu noonu ci ay nit la. Man tey buñ ma tegalee samay doom laa jël, ñu tegalaat ma ma jëlaat samay doom, ñu tegalaat ma ma jël samay doom ba muy trois fois. Ku may jëlaat man ma toog laa jël. Man jëkkër sax boo gisee aw ma ko wala ay yii sax, damay bañ sama doom yi xat, parce que sama doom yi même bu ñu amee suñu pukkus bu ndaw, ñoom nekk nañ ci à l'aise, ñu ngi daw, ñu ngi doxantu, ñu ngi nekk ci seen jàmm. Loolu tey nga bëgg a xëy nga xañ leen ko ci benn côté, yooyu yëpp dafa jar a sóor. Waaw, boo divorcé tam ba pare, dee leen bàyyi doo xel ci seen doom yi, parce que doom moom rek moom moo mënta dem bàyyi la. Doom ngay am problème mu toogandoog yow di jooy, lépp lu la naqari naqari ko, lu la neex naqari ko. Kon nag bu leen jënde benn góor seeni doom. Waaw, ku lay bëgg na la bëgg ak say doom, ku bëggul say doom nee ko acca Nga des ak say doom sax, bu yeboo sax na fa yem. Bul amati jëkkër, bu maanaam bul amati far, bul amati lenn, bul amati lenn ci àdduna, parce que tey góor goo jënde sa doom, tey ku góor ki mën naa xëy dem wan la ginnaaw, wala mu dem mu jënde la moroom sa moroomu jigéen, mais doom du dem mukk di la jënd beneen yaay wala genre truc yooyu. Waaw chéri nag.
Roxu.
Waaw.
Kontaan naa de si sujet bi, wax dëgg Yàlla dafa am solo. Man damaa jàpp sax, mais dama ne il faut ma yéeg participer. Mais Fadel mii sax ndeysaan, man tax na ma perdre li ma waroon développer yëpp. Mais dama la bëgg a xamal ni Fadel, si àdduna boo si nekkee da ngay muñ, nga gën a takk sa ndigg. Bu dee da ngay jàng, nga gën a góorgóorlu, nga xool prof boo xamante ni yéen ñaar déggoo ngeen, nga dem wax ko sa soxla, kooku dina la jàppale si ay conseil affaire yooyu. Nga góorgóorlu, nga ne man damaa war a tekki. Soo góorgóorloo di nga dem, parce que loolu rek lañ la mën a wax si àdduna.
Ba pare tamit loolu déjà, baal ma, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Loolu tam dafa bari Europe. Yéen xale jigéen ñi nekk fii Europe, ngeen tubaarikàlla, avant ngeen di ñëw, Yàlla may leen ay doom yoo xamante ne Sénégal, soit que amoon ngeen ak keneen ay doom, wala sëyoon ngeen ba tas am fa ay ñaari doom wala ay ñetti doom. Parce que man gis naa ko, man gis naa koo xam ne am na ay doom Sénégal, mais accepté wu ko. Munoo fexe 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 ba ramu, maa ngi leen nuyu, munoo fexe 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 ba ñu accepté la ne la am naa ay doom Sénégal. Góor yi ñi nekkal dañ leen di nëbb ne leen am nañ ay yeneen doom. Am na, du jeex du xaaj. Man gis naa ko ci takk nit, te kooku am na benn doom boo xamante ne dañ ko kiyoon rek tubaarikaala, dañ ko kiyoon noonu rek tubaarikaala, yow yaa ma gën a xam, bëgguma caa jaar. Dañ ko rombalal woon noonu rek, doom ja nekk xale bu góor, yaa ji yor ko, mu nekk ak yaa ji ci kër gi, am góor gu ko doxaan fii Europe ba takk ko, mu koy nëbb ne ko am na doom Sénégal. Am fit ba bëgg a dee, heure tëdd jot mu naan day tëdd, yee jànq la, te doomam a nga tubaarikaala Sénégal di daagu. Dëgg la, bari na fi de, du jeex du xaaj, du jeex, du jeex du xaaj.
Dëgg la Roxu, moom sax xam nga lan mooy problème bi. Moom dafa gën a war a góorgóorlu ni man sama yaay lii ko dal ni du ma dal. Nga góorgóorlu yow, xeex xeex histoire boobu. Yow boo demee ba nekk quelqu'un si dëkk bi, yow sa yaay mooy ñëw di la seet si, mais doo ko seet si. Moo tax àdduna loo gis da ngay muñ. Man may wax ni si sujet bi Rox def nii, dépression bi dafa bari, surtout jigéen ñi. Gis nga, moo tax képp ku yor place nga xam ne ay nit dañ fay ñëw, da nga war a xool ni ngay accueillir nit ñi, parce que nit ñi ay problème lañ ba fees. Bul sous-estimer kenn, parce que man fii sama salon bi, ku fi ñëw ma yaatal la. Dama naan élèves yi bul tiim cliente di wax wax yu bëri, ndax man am naa ci expérience. Gis nga, surtout borom xaalis yi ak jabaru autorité yi, soo demee seen kër dañ lay woo pour nga ñëw def déplacement. Billaahi, boo ñëwee defarul, dañ naan la dañu bëgg nga toog ñu waxtaan. Xoola, ñuy waxtaan ak yow, wax la seen vie, mais day fekk nag yow tamit nga nekk kuy denc secret. Dañ lay wax lu bëri ci ñoom, ngay ñibbi ñu yëkkati xaalis bu bëri fay la, te fekk ñoom soxlawuñ ku leen defaral, mais yor nañ xaalis, yor nañ yëpp, mais seen vie ci boppam moo metti, li ñuy dund moo metti. Xam nga yow conseil yooyu nga leen di jox noonu, loolu dafa baax. Moo tax boo yoree place, yow sociologue nga, yow dangaa war a am benn xel bi xam ni ngay accueillir nit ñi. Gis nga, cliente bu ñëwee fii nga accueillir ko, mu xool la rek ba wóolu la, billaay day ñëw toog si yow, wax la lépp, nga conseil ko, moo lay woowaat ni la merci. Moo tax may wax ñi yor place, ngay jaay, ngay def leneen ak leneen, bu sous-estimer kenn, ndax jigéen ñëpp problème la. Billaahi dañuy ñëw triste toog, soo ñëwee cokkaas leen, waxtaan ak yow, suñu paree ñoo ñëw wax la lépp, nga xelal leen. Àdduna noonu la. Moo tax Rox nag, wax dëgg Yàlla, yaa ngi defar àdduna bi daal. Jox nañ la trophée bi kulbeeg yëpp, kontaan naa. Waaw, li ma war a participer dafa bari, mais naa yor. Ok.
Léegi nag suñu tonton dafa yéeg, muy tonton Oy, sama tonton bu baax bi. Tons, maa ngi nam naa la de.
Maa ngi nuyu Rox, nuyu naa la bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Di nuyu, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Nag Luka ak nu mu tuddati Gibson.
Ak Gibson, ñu ngi fi.
J'espère qu'ils vont bien.
Ñu ngi fi, ñu ngi
Mais écoute, dama bëggoon a contribuer tuuti nag, dama xaw a soj fan yi quoi. Mais vraiment, waaw, vraiment maa ngi lay encourager bu baax, parce que thème bi ngay wax ni nekk na lu am importance Sénégal, que ñun ñi en fait dañuy banaliser nit ku am problème mental.
Dëgg la, yaa ngi tax.
Xam nga, dañuy nekk di la juger, di xool ci sa bind ni nga mel. Xam nga, vraiment da nga ci war a gën di accentuer, di def programme yu mel nii yoo xam ne di nga mën a dimbali ñu baree baree bare bare, parce que dépression dafa nekk lu doy waar. Man mi am naa sama benn petite sœur boo xam ne en 89 la génn àddina.
Mais dafa amoon Yàlla, dafa amoon doom, dafa amoon jëkkër. Après muy accoucher, mu am doom quoi. Après une semaine après, mais jëkkër ji dafa nekkoon waajoo xam ne daal duxaankat la woon, xam nga. Donc elle était dépressive. Dépression, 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 daa xëy xëy rek, jékki-jékki rek, ndeysaan, daa di elle s'est suicidée. Boobu temps elle avait 27 ans. Yaa ngi dégg? Donc dafa nekk sujet boo xam ne bu koy nit di wax, sama yaram a ngi daw. Li ngay nekk di expliquer nii yëpp, xam nga, sama xel dafa sori daal. Ba pare le jeune homme là qui s'est suicidé aussi au Sénégal aussi, moom tamit xam naa ne ci situation bu mel noonu da ngay am lu la naqari, doo am foo ko jooyee, doo am foo ko waxee. Boo demee ñu ne kii dafa réew wala dafa def nii, dafa def naa, et surtout des jugements de valeur. Donc vraiment je t'apprécie beaucoup et lii ngay def nii am na solo. Boo ko doon gën di mun di accentuer, di def émission yoo xam ne ñun ñi dinañu mun a ñëw, xam nga, parce que sénégalais en fait ñoom ñun xamuñu loolu quoi, bokkul ci suñu culture, bokkul suñu culture, xamuñu ay affaire psychologue tam ñu ne kii dafa am ay rab wala dafa am ay jinne, alors que du loolu. Vraiment loolu daal laa bëggoon a contribuer rek, di la gërëm bu baax, di la ñaanal, parce que tu es une bonne personne et da ngay dimbali nit ñi, da ngay reetaan. Maa ngi lay gis ci benn vidéo yaa ngi def foofu fecc yu am solo. Vraiment macha Allah, yal na la Yàlla defal jàmm.
Sama bopp nga maa la bëgg.
Mais bul sous-estimer sa bopp. Anyway, doo sous-estimer sa bopp sax quoi, mais tu fais un travail extraordinaire. Yaa ngi bëggal xol yu bare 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 ak sa joie de vivre ak ni nga nekkee mère poule avec tes enfants. Moi je t'encourage beaucoup. Voilà, loolu laa bëggoon a contribuer rek quoi, gën ci accentuer et puis gars yi di ci wax quoi.
Merci.
Dépression dafa nekk loo xam ne lu ama ama am la. Voilà, jërë nga jëf, jërë ngeen jëf et puis bonne soirée.
Waaw, merci beaucoup tonton.
Merci, merci Rox.
Merci. Merci beaucoup.
Ba pare Rox, am na ñoo xamante ne tey jii dangay toog nekk célibataire, amagoo jëkkër, am yenn âge, kañ ngay am jëkkër yow, kañ ngay am jëkkër?
Waaw waaw.
Dee leen arrêté di poser genre question yooyu, yéen a ngi gaañ nit ñi te xamoo leen ko. Wala nit sëy amagul doom, waaye looy xaar pour am doom, lan ngay xaar pour am doom? Éviter leen genre question yooyu, yéen a ngi blessé ay nit te xamoo leen ko. Ndax nit ki dina am lu ko metti.
Dëgg la de.
Tey ku nekk célibataire bëgg ngaa am jëkkër, ku nekk ci néegu sëy bëgg ngaa am doom. Kon boog boo leen ko gisu ci ñoom, jarul ngeen leen koy laajte.
Sëf man Sëf man de wax dëgg Yàlla, man ay affaire sëy du ma toog sax ba gis nga seen bassesse yooyu ñi leen ciy tontu ñoom ñoo ko def, wala ñi nga xam ne dañ leen di pousser au bout. Parce que gis nga tey jii nit ku nekk yaay xool li la arrangé nga dugg ci, lu la arrangé wul bu ci dugg, loo dugg tamit bu la arrangé wul, bu la neexee suba am nga droit ngoon nga génn ci, parce que yaa moom sa bopp, yow yaay sa cëggal guy, yow yaa xam la nga fa fekke, yaa xam la nga fa fekke arrangé wul la nga dégg. Mais yooyu soo ko waxee dañ naan kii dafa bon, kii encouragé wul nit ñi pour ñu sëy, affaire yooyu noonu. Rosie, xaar ma ubbil lu kaa, maa ngi ñëw.
D'accord, waaw.
Waa baax na.
Day yenn saa yi ngay gis question yu bët yoo xamante ne non.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen. Tata Rose, Maam Jula.
Waaye kii dugg lu yéen.
Lu ci loo ne?
Waa, maa ngi nii rek, nuyu naa leen bu baax waa.
Yaa ngi ci jàmm.
Fay nañ la.
La ñëwal.
Man damaa ñëw léegi nii, laa ñëw nii dugg ci TikTok bi gis live bi.
Salaamaaleykum.
Ah, d'accord, xaaral da di dan dama ne.
Xam nga lan la.
Waa ni ngeen def? Maa ngi leen di nuyu yéen,
Ñu ngi lay fay.
Fay nañ la.
di rafetlu seen. Man dama bëggoon rek contribuer ci thème bi, ci benn phénomène bi nga xamante ni tey ji fréquent la lool fii ci Sénégal, muy kër yi léegi.
Mhm.
Boo amee tuuti seetlu, ñëpp dañuy jël ki nga xam ne Yàlla wërsëgal na ko, am na liggéey, am na xaalis, mu ngi def ci kër gi, ñu teg ko ci kaw ñëpp. Ña ca des amuñu baat, duñu wax, wala bu ñu waxee kenn du leen faale, kenn tegu leen fenn. Gis nga loolu li mu mën a def ci doomu aadama dafa doy waar, parce que nit ku ne boo tëjoo wéet rek sa xel mën na laa sànk. Te tey da ngay gis koo xam ne day daw ut liggéey, am na diplôme am ak lépp, fu nekk mu déposé, kenn jëlu. Bu tëjoo, bu dee góor la, day yaakaar ni sax dafa am lu ko luñ ko def wala ku mu tooñ. Dina ko jooy moom kese, dina ko dund mu metti lool. Après nag bu génnee ci nit ñi, balaa sax muy génn ci këram, Problème bi muy njëkk dajel mooy waa këram dañ koy marginaliser et c'est très fréquent. Tey bëri na fi ñi nga xamante ni du seen sago bu ñu xëyee liggéeyuñu, du seen sago bu ñu amul liggéey, waaye dafa fekk Yàlla mooy séddale te tolloolewul, te wërsëg tamit nekkul loo xamante ni dañ koy foqati. Ni ñu koy waxee rek, wër wër sëgg, alaa kulli haal dina ñëw, dangaa dul xam kañ la rek. Waaye ñun tàmm nañ suñu gisee nit ki jàppul ci dara rek ñu xeeb ko. Sénégalais du jaamu lu dul xaalis ak succès. Ba ci anniversaire yi sax dama def benn remarque bu bizarre en fait. Da ngay gis nit koo xamante ni bu anniversaire am jotee kenn du ko partager ay photom, te noonu la bëree xarit. Pourquoi? Amul xaalis, siiwul. Waaye ki nga xamante ne nii siiw na, lijjantiwul sax nit ki, waaye da koy partager bu anniversaire am jotee. C'est-à-dire en fait ay affaires yu sew la yoo xamante ni ñun dañ koy xeeb, mais nit ki moom bi koy dund da koy metti lool, ba lool mooy waral yenn dépression yi ñuy xeeb muy dem di dem di dem di dem ba yóbbee nit ki yenn yi. Dangay dem ci école yi gis koo xam ni mënta ànd ak kenn parce que dañ naan noo yorul wala xamul ku yor. Nga dem ci liggéeyukaay yi gis koo xam ni teguñu ko fenn. Pourquoi? Parce que liggéeyam daanaka moo gën a xeebu ci liggéey yi ci place ba. Man fa ma doon liggéey, fa ma njëkk a liggéeyee, dafa amoon vigile bu fa nekk. Saa yu ma ñëwee dinaa ko nuyu, kafooree, dugg dem. Su may wàcc tamit tàggu ko. Benn jour mu taxaw loolu, mu ne ma: "Yow ni nga mel ni noonu nga mel ak ñëpp." Man ko: "Waaw, pourquoi?" Mu ne ma: "Non, parce que dama seetlu fii nii ñi fiy liggéey ñëpp, bu ñu rombee ba ubbi dugal seen badge magnétique, def li ñuy def ba génn, pare nañ ci, lijjantiwuñ ma. Asalaamaaleykum bi sax ngay dégg, dañuy mel ne ñu lay piis, duñ la nuyu. Mais yow saa yoo ñëwee di nga ma tooñ, di nga wax ak man ka foore." Mu ne ma: "Yow nitu aljana nga." Man ko: "Déet, damaa xam ni fii ñun ñëpp benn lañ. Yàlla mi nga xamante ni moo yore ay mbiram di ko séddale moo tolloolewul. Waaye koo gis rek, peut-être ci li ngay gis nga koy mën a ëppale, mais li nga xamante ni mu ngi ci biir baatin ba, amaana sax moo la ëppale, te loolu Yàlla rek ko mën a xam." Donc ñu war a xoolaat suñu jikko. Tey problème mu Matar bii nii ñuy wax nii, daanaka ñëpp ci baax, kenn bonu ci, ndax ñëpp a ngi partagé lettre bi, am nañ lu leen metti et tout. Mais ñan ñoo ko marginalisé? C'est la question que moi je me pose. Ñan ñoo ko doon marginalisé? Ñan mooy ñi nga xamante ni nii tey ñoom la ñu cité ci lettre boobu? C'est qui ces gens? Man loolu laay laajte, ndax ñëpp
Pourtant cité wul kenn de, dafa ne day bañ a cité nit ñi pour ñu bañ leen harceler, comme moom fi mu jaar nit ñi jaar fa. Cité wul kenn de, dafa ne.
Effectivement, mais moi en fait sama analyse mooy li ma seetlu mooy ñëpp a jugandoo wax di dénoncer la même chose, mooy que ni nit ki dépressif na, mais nit ñi dañ ko doon ignorer, dañ ko doon isoler. C'est-à-dire en fait ñun ñëpp kenn nanguwu cee am jikko bu bon boobu. Mais boo xoolee ba ci biir, bëri na ci suñu biir ñoo xamante ni tey dañoo jikkowoo loolu, dañuy xeebaate. Foofu laay waxee, te loolu baaxul, loolu baaxul. Yàlla mi nga xamante ni moo sàkk doomu aadama.
Waaye ku la xeeb nga yeb ko. C'est que grand frère, petit frère, nga baal ma, gis nga sénégalais dafa ñeme victimiser wu ak yërëmtalu. Nañ waxante dëgg. Gis nga fii ku la xeeb nga yeb ko. Nit ki da ngay gëm sa bopp. Ñàkk warta tax ku nekk bañ la. Fii ku la xeeb nga yeb ko. Nit ki kay bu la xeebee, bu la boolewul ci daraam, ah, nga bañ a dugg nag ci daraam. Man de ku ma xeeb man ma yeb la nag, wax dëgg Yàlla, même boo yoree say milliards. Réew mi daal fullaa fi nekk. Du ma victimiser wu. Ñàkk du tax may wër ñu may kii, ñàkk du tax may wër di leem-leemi, duma ko def. Gis nga fii lu waay mën nga def, loo mënul doo ko def. Boo nekkee ci kër, boo yorut, ah, nga xam ne yoroo. Yaa ngi dégg? Bu fekkee sa grand frère moo yor mu def, parce que nekkul ñàkku jom, mayoo sa bopp. Keneen ak keneen mayul boppam. Man su ma nekkee ci kër mënumaa jënd ci ceeb. Yaa ngi dégg? Sama grand frère mën a jënd ceeb, ma am sœur bu mën a jënd dëwlin, bu añ ba soogtee damay añ ba dagg maccaat ba pare naan ndax am ngeen attaaya, parce que aw ma. Boo amul doo dagg sa yàpp yaram, doo ñaan nekk. Des fois nit moom mooy sonal boppam, parce que nit mayul boppam.
Boo jàngee ba sonn nga wut liggéey mayoo sa bopp. Ñoom lañu am nga lekk ca, parce que nag tey jii nag kaañ waxante dëgg. Nit sax day nekk Europe di toog du yónnee ñu naan moom lañ yaakaar. Kenn yaakaarul ku nekk Europe ndax yéen ñaar, parce que yéen a fa nekkandoo woon, doon tëddandoo, doon jógandoo, te yéen a ngi doon añ, yéen a ngi doon reer, yéen a ngi doon ndékki, te booba kenn buusew ca daa di dem tukki. Kon tey bu ay nit toogee naan ki nekk Europe lañ yaakaar pour mën a añ ak pour mën a reer, loolu c'est pas vrai. Parce que yow avant ngay tukki yéen a fa nekkoo woon, te yéen a ngi doon añ, yéen a ngi doon reer, yéen a ngi doon lekk wërsëgu jaam Yàlla. Mais dafa am nit ñoo xam ne dañoo rëy, dañuy bëgg di def te duñ mën, dañuy gêné wu di tout di ngay sonal sa bopp. Déedéet, àdduna du noonu. En tout cas ñàkk jom buñ ko gis ci yow. Yow boo demee uti, boo amul amoo, mais doo dëgg sa yàpp yaram nag, wax dëgg Yàlla yonent bi, parce que tamit bëgg a faj taxut a faj, bëgg a jël benn situation bëgg koo décanté te amoo, mais amoo, mais doo rey sa bopp. Parce que yow tey ñi tax ngay daw ay nit lañ, boo deewee yow yaay ñàkk sa bakkan. Gis nga kii xaru, kenn pertul, moom moo perte. Kenn pertul, moo perte. Ah fa même deux dañ koy jooy 2 mois pare ci. Jikko yooyu noonu nga xamante ne moom la bind noonu ci lettre am teg, jikko yooyu tubaarikàlla maanaam du fi jóg, day gën a yokk, day gën a yokk, parce que loolu ñun dafa bokk ci ñun, dañ koo judduwaale, yaroo ko, fekk gis suñu ndey yi di ko def, suñu baay ak suñu bàjjen yi, ñu dond ko ci moo ñoom, ñenn ñi nàmp ko, ñu màggaale ko. Kon loolu moo nekk loo xamante ne mu ngi noonu, bu kenn sonal sa bopp. Fii ku mën nga def, boo mënul doo dagg sa yàpp yaram. Man de sama àdduna noonu la, lu ma mën ma def, lu ma mënul du ma dagg sama yàpp yaram. Des fois sax da ngay gis koo xamante ne da ngay nekk Europe, peut-être li nga war a investir investir ko, nga gis ay mboqam naan ko moo ne yow diw de, ah yow yaa ko njëkk a dem, pourtant de immeuble bi jàkkaarloog suñu kii moom moo ko moom. Waa léegi xam nga ñooñu noonu yow ñoo ngi lay pousser au bout pour yow nga def loo xamante ne mënoo ko, wala nga def loo xamante ne amoo ko, wala nga jaayi dorog, wala nga def leneen ak leneen ak leneen.
Rox.
Nit ñi ci boppam ñooy pousser nit ñi au bout pour ñu dugg ci leneen. Te pourtant fii nit pour mu réaliser fi ba tey jii, chéri may ma ma ñëw tuuti. Non non, danga may may. Xam nga lu tax danga may may? Parce que yow yi ngay def ni neexuma, di victimiser wu naan da ngay dugg na nga mën nga dem doo am nga. Man j'aime pas, bëgguma loolu. Man réel laa bëgg, dama bëgg ku dëgër. Non, boo yorul sax dëgëral, nekkal réel, nekkal gaynde. Non non, bëgguma koy lemm-lemmal, bëgguma loolu, bëgguma loolu, bëgguma sa débat naan da ngay nekk ci kër ngay ne luy loolu yow. Mais luy loolu, boo amee nga def, soo amul nga bàyyi. Loolu ñëpp la. Da ngay gis sax ku nekk Europe ñu ñëw naan la moo ne diw de moo tabax immeuble bee. Waa léegi diw ni mu def ba tabax immeuble boobu, est-ce que yéen ñaara yam? E kii liggéey yaakaar salaire ak kii jaay pëndax duñu benn de, munuñoo yam. E ki nga xamante ne dafay dundee ay ñaqu jàmbur ak kiy liggéeyee ak propre ñaqam, maanaam tubaarikàlla le propre de tes fesses, bokkut ak ki nga xamante ne maanaam daa jël ay nit yoo xam ne intelligent wuñu ñu koy liggéeyal pour moom muy am ci kawam, ak kiy jaay pëndax munuñoo bokk salaire. Tey tepp-tepp moo gën yuréet. Tey du ma nekk Europe gi di liggéey, nga gis kenn ñu ne la diw de tabax na, waa kooku ni mu def ba tabax immeuble ba, est-ce que yow xam nga ko? Pourtant ay immeuble yu bare ngi Sénégal te kenn ñeewul borom immeuble yi. Ay oto yu bari ñu ngi Sénégal te kenn ñeewul borom oto yi, parce que ku nekk ni ñu amee seen oto lewul, la ñuy liggéey ba jënd ci seen alal lewut, lewut du benn. Kon nit ñi boo deewee ñoo la rey, parce que ñoo lay pousser au bout, ñooy ñëw naan la sa morom diw am na lee te yow amoo ko. Tey loolu bu fekkee da nga nekk tey ci benn liggéey ngay gagné 2000 wala 1500, da nga naan dama koy xeeb. Tey mën ngaa gis dara nga dugg ci maara day taali, nga sa àdduna yàqu, police jàpp la nga yàqu. Gis nga nit ñi moomuñu kenn, parce que fii Yàlla moo ñu sàkk. Nit joxul boppam. Nit nga nekk ci famille nga bëgg a def te mënoo def, loolu nekkul échec. Xam nga lan moo ci am solo? Yéene. Yow am nga yéene mais amoo, mais ñàkkoo jom, tëddoo di nelaw, yaa ngi wuti mais amoo. Am na ñoo xam dañuy wut, am na ñoo xam dañuy taxaw sax station Kër Massar. Man gis naa ko, kan moo bëgg a peinture, kan moo bëgg plombier, kan moo bëgg a daajlu, kan moo bëgg maçon, kan moo bëgg lii. Xam nga ñooñu ñàkkuñu jom. Xam nga ne moos koo xam ne dangaa xëy taxaw naan kan moo bëgg a peinture, kooku mu ngi dem di wuti, mais boo xëyee nga dem amoo client, mais amoo bu añ bi taajee da ngay añ ba dagg. Ak ñiy wax naan waaw ki nekk Europe la ñu yaakaar pour lekk, man loolu man gëwuma ko, parce que da ngeen a nekkoon di galère yéen ñëpp, ngeen bokk ndey ak baay, ngeen doon naani seeni sombi, di añ, di reer, di ndékki.
Kon yow boo fa jógee nga dem Europe, ñooñu mënoo leen a pénaliser, wala soit que dañ lay bàyyi xel feñaak, maanaam lañ doon def ñu bàyyi ko. Parce que fii tey képp ku tukki am na ci ñoo xam ne dañoo sonn. Tey da ngay gis moodu moodu boo xam wala faat faat boo xam ne day dundal plus de 20 personnes. Et ñi nekk Europe ay jàmbaar lañ de. Tey am na ñoo xam ne dañuy dundal plus de 25 personnes. Weer bu deewee dañuy jënd ceeb, jënd dëwlin, jënd lii. Moo tax gis nga fii koo gis amul yenn yi, ah, bu ko kër bàyyee rek dina tabax. Bu ngeen gis nit mu yàgg Europe, peut-être investir u Sénégal, ngeen naan waa kii at yim def lu tax investirul. Yow chaque fin du mois nga war a mën a yore famille lëmb, fay courant, fay ndox, ñenn ñi amul kër fay location ak salaire Europe yi. Waa léegi kooku bu toogee amul kër ngeen koy xas, waa diw de moo tabax lii, diw de am na immeuble, yow lan moo tax demoo ni moom? Gis nga nit ñi boo leen toppee à la fin da ngay manqué. Man de sama dund bopp, man de sama doom yii ñoo ma yor, ndey dee na, baay dee na, te ñi ma bokkal sonaluñu ma. Su ma leen mayee it's ok, ñoom kenn duma ci woo ñaan ma, parce que ku ca nekk yaa nga ca la nga war a nekk. Man sama rakk bu jigéen place ba sama yaay bàyyi woon fa lay xëy ba tey, heure bu xëyee xëy na mosumaa xam soxlaam. Sama mag bu jigéen ay musóoram lay defar di jaay nekk ci boppam, mosumaa xam soxlaam. Man lay neex ma xool geste xam ne lii maa ko war a def, ñoom laa bokkal te dama koy def ma def ko, mais xaw ma seen soxla. Mais yéen ñi nga xam ne tam da ngeen nekk Sénégal ngeen am ay mbokk ñu tukki, arrêté leen. Parce que tey sa grand frère mënta nekk Europe, yow nga na far fos da ngay dem Europe, boo doon def menuisier métallique arrêté ko parce que nee nga tukki ngay xaar. Courant sax boo ko waree jënd, am na ñoo xam dañuy couper seen courant kër parce que lu tax seen frère a ngi Europe, moom moo war a jënd courant bi. Fii am na ñoo xam dañ leen di woo naan la jëndal ma oyofal xaw ma yokkute. Man am naa ko ma toogal seen waa kër woo ko ne ko oyofal bi jeex na. Am na barki Seydina Muhammad woo ko ne ko kar ñu ne mu ñu ne ko kër gi amul courant, yokkatal bi jeex na, xaw ma nu mu tudd, moo nekk compteur yooyu noonu ñu dugal courant yi.
Mooy woyofal, woyofal la tudd.
Woyofal.
Nu mu tudd yokkute. Man xam nga compteur yooyu bàyyi ma ko, man compteur yooyu nga xam ne boo fayul dañ koy déjjati.
Uy Tata Rox, woyofal la tudd.
Compteur yooyu laa bàyyi woon Sénégal, yooyu nga xam ne boo fayul dañ koy déjjati. Am naa ko ma xam ne kooku dañoo kooku ah ñaari yoon ñett ñu déjjati compteur. Xanaa xamoo leen waa Sénélec dañ daan déjjati ay compteur, dañ daan jël compteur jàmbur yi di ko déjjati, même ndox sax dañ doon jël. Xaaral ma tëj sama micro.
Ñu ngi koy ndox normal woyofal bi la.
Léegi lu gën a bon la ñuy def léegi.
Ree naa ba bëgg a dee. Mais Rox, des fois ah.
Barki Yàlla dañ daan déjjati ay compteur, boo fayul nii dañuy déjjati sa compteur yóbbu ko.
Rox, des fois. Waaw, mais c'est vrai.
Yow
Ba léegi dañ koy def.
Mais kaay ma wax la.
Non, defatuñ ko de.
côté Voyage yi am na famille yoo xamante ne am na ñoo xamante ne dañuy investir ci kii gën a mag ci famille bi. Am na mère yoo xamante ne dañ doon teggi seen ay natt di ko jox seen ay doom, mais bu demee ñàkk jom, des fois ça fait défaut quand même. Ça veut pas dire que ne nag moom nit kii nekk Sénégal day xaar kii nekk Europe, déedéet. Mais kii nekk Europe bu ñàkkee jom te si moom lañ investir aussi, ça devient compliqué aussi des fois. Côté boobu moom laal ko nga xool.
Waaw, Dakar Musique Sénégal aka ñoo ñàkkes. Barki Sëñ Touba dañ daan dijjati compteur yi di yóbbu, soo fayee ñu indiwaat compteur bi monté waat ko.
Tata Rox, maa ngi lay nuyu.
Gulu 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 gulu, c'est déjjati compteur paquet yóbbu, doo am courant, doo gis sa compteur. Dakar Musique Sénégal maa ngi lay nuyu, Mama Africana waa kii.
Rox, namm naa la.
Vraiment kuluna laa seet noonu ci suuf. Kuluna bu mag bi. Dakar Sénégal ñëwal.
Man de dama doon wax rek par rapport xanaa man ñun ba ñu nekkee xale, waa ji li ko dal amoon na suñu benn waa.